Asalaamaaleykum chers internautes, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax. Yéen a ngi ñuy seetaan ci Direct 24 TV, la chaîne leader, di chaîne bi nga xamante ni bi à chaque fois li askan wi taamu moom moo leen koy indil. Tey nag ñu tàmbaleeg yéen émission bu am solo, émission bi ñu tuddee ko Show Débat, di émission boo xamante ni ci luy bax la, benn ruqu seddul. Chaque émission nag ñu dem invité benn ndaanaan boo xamante ni soit day yëngu ci wàllu politique ak anam bu mu mën di yëngu. Sama caméraman di Ibrahima Khalil Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Ki nekk ci micro bi Alaaji Buur Géwal Mbaay. Tey nag suñu invité di Seydina Ousmane Diouf, di benn jëmm boo xamante ni bi dafa spécial ci parti bi ñuy wax PASTEF. Tey jii dama naan booy wër Sonko gisoo ko, boo yamee ci Seydina Ousmane Diouf rek mën nga koo téye te xam ne mooy président Sonko, waaye tamit président Sonko mooy Seydina Ousmane Diouf. Tey nag émission bi xam naa ne dina neex ndax ki koy def ndaanaan la, waaye ki ñu invité tamit ndaanaan la. Mbokki Direct 24 TV, ñu leen di béggee bu baax a baax a baax, waaye képp koo xamante ni tamit bëgg nga ko seetaan, mën nga dem tamit ci seen Pro TV, di seen boo xamante ni bi lépp luy daw si Direct 24 TV tam, boo demee seen Pro TV mën nga ko fa seetaan. Macha Allah, Seydina Ousmane, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Buur Géwél, ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax a baax, di fay nuyoo ba gën a rafet, di nuyu mbokki internet yi ak fu ñu mën a nekk di ñu seetaan ak di ñu déglu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax a baax suñu kemtalaayul kàttan. Jërëjëf.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Ñu bëggoon a xam tey kan mooy Seydina Ousmane, lan nga ñuy wax?
Waaw, Seydina Ousmane day, bu ma doon melal sama bopp, mooy Seydina Ousmane ab dongo daara la.
Ab dongo daara.
Dongo daara la boo xam ne nii bi mu xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ rek dañ koo jël yóbbu ko ca daara ja.
Ban daara la noonu?
Daara Serigne Ibrahima Khalil Mbacke mu sëñ Fallou.
Macha Allah.
Mu jàng fa alxuraan, tarbiyewu fa ba am ngërëmul sëriñ bi 2016, 2006 ci la ñu génn nag, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu nekk suñuy activité bopp.
Kon fi mu toll nii mën nañ jàpp ne ci jëwrin yi nga bokk.
Waaw, loolu moom xam naa ne dama koy bàyyi ak sëñ Ibrahima Khalil Dia rek moom.
Ah, kon akasa am na solo. Ginnaaw bi nga génnee ci daara ji 2006, après fan nga dem?
Waaw, ginnaaw bi ma génnee ci daara ji 2006, dem naa dëkk bu ñuy wax Kaolack.
Kaolack.
Waaw, ma nekk fa doon yëngatu. Ginnaaw bi laa dem Dakar, nekkoon jëm ci laa dellusiwaat Touba nag. Waaw, ci laa dellusiwaat.
Tey jii sa professionnalisme lan la?
Sama professionnalisme mooy chauffeur.
Ah, chauffeur nga.
Waaw, chauffeur laa, waaw.
Bi nga jàngee alxuraan ba wàcc ba ni la sëriñ bi wàccee ba nga dem, ndax jàng nga nasaraan?
Déedéet, jànguma nasaraan. Nasaraan bi li ma ci jot a jàng, mën a bind tuuti, mën a liir, ci biir daara ji laa ko jànge.
Ci biir daara ji ci la nasaraan bi dabee.
Waaw, ndax xam nga daara tarbiya moom, ni ñu koy waxee, université la daanaka.
Université la.
Daanaka fa ngay jànge métier, même chauffeur sax ci daara ji laa ko jànge.
Même dawal bi sax ci daara ji nga ko
jànge. Ci daara ji laa ko jànge. Fa laa jànge lu baree bari, même togg ak lépp fa nga koy jànge. Lépp lu góor di def rek fa nga koy jànge.
Kon daal ni nga ko waxee rek, université la, lépp nga fa.
Université la, lépp nga fa. Xam ne boo génnee dong yi nii, lépp lu ñuy dem, ñii ay maçon lañ, ñii ay carreleur, ñii ay plomberie, ñii ay lépp lañ. Nga xam ne sëriñ bi bu amee lu mu war a liggéeylu sax, lépp ci biir daara ji ñun ñoo koy wëlbatikuwaat def ko.
Macha Allah, loolu am na solo, waaye li ma ci gën a intéressé mooy yar bi nekk ci yow, éducation bi.
Waaw, yar bi moom dañ ne enseignement ak éducation. Jàng alxuraan ak yar ak tarbiya. Tarbiya buñ ko defee ci yow rek, képp ku ci jaarul rek war naa gis loo ko tanee.
Dëgg la.
Loo ko tanee. Loolu nag xam naa moom yar bi moom xëy na yow yaa ko gis, yaa ko kii, waaye loolu daal moom xam naa ne jaar nañ ci ak tarbiya lu mu néew néew.
Macha Allah, bu ñu jugee foofu nag, nit ñi xam nañ la, xam nañ sa professionnalisme, xam nañ ci li ngay yëngu, xam nañ fi nga jàngee ba fi nga yam. Dañuy attaqué nag li tax ñu waral ñu ne Show Débat, sa diggante ak Pastef. Waaw, lan moo leen lien? Kañ nga dem ba dugg biir Pastef?
Waaw, sama diggante ak Pastef, Pastef xam nga bi mu juddoo yàggul.
Yàggul.
2014 yàggul. 2014 bi mu juddoo tamit taxul ñu xam leader bi.
Dëgg la.
Parce que dem na ba ay 2015, 2016 ba 2018, président Ousmane Sonko di doog a feeñ ci bëti nit ñi.
Dëgg la.
Léegi man maa ngi nekkoon di militer ci parti bu ñuy wax FSD/BJ.
Cheikh Bamba Dièye.
Cheikh Bamba Dièye. Voilà, nekkoon di militer fa, moom dong laa mos a jënd carte membre am.
Carte FSD/BJ laa mos a jënd ci carte politique, ci carte parti.
Dëgg la.
Di fa militer ba Yàlla dogal 2012 ci laa génn ci FSD/BJ.
Lan moo waral nga génn ci parti boobu?
Li tax ma génn ci parti FSD/BJ mooy bokk na ci leader bi ñu àndaloon, muy Cheikh Bamba Dièye. Ku am ay idée la. Ñu toppoon ko, waaye 2012 dafa dugg ci gouvernement bi.
Dafa dugg ci gouvernement bi.
Waaw, te ñun ñu baree bari ci parti bi, maak samay morom, souhaité wuñu woon pour mu dugg ci gouvernement bi.
Lan moo waraloon ngeen bañ mu dugg ci gouvernement bi?
Waaw, parce que mënoo nekk ci benn combat. Combat bi, Macky Sall mii nga xam ne mooy président de la République, nekkoon ci système bi nga xam ne ni moom lañ doon xeex ak Ablaye Wade ba jële ko fi. Macky Sall nekk fi, man moo boog man ci man dama ne ko woon système bii ñu doon xeex, Macky Sall mii ñu fi, président Macky Sall mii ñu fi teg, lu gën a pire li Ablaye Wade indi lay indi moom.
Mais lan moo tax ngeen gis loolu, gis ne président Macky Sall lu gën a pire li fi président Ablaye Wade teg lay indi moom?
Waaw, parce que benn, mënoo nekk ci groupe, mënoo nekk ci mbooloo, maanaam jëloo say responsabilité. Benn, néewoo lii ñuy def neexuma, jël say responsabilité bopp génn ci, waaye da ngaa taxaw ba ñoom ñu dàqal la seen bopp. Kon gëmoo sa bopp, ñoom dañ laa dàq, fekk mi ngi doon neex, yow doo fa génn.
Dëgg la.
Te ñun 2011 ñoo doon xeex système bi Ablaye Wade yore réew mi, ba Macky Sall ci système bi la nekkoon ba 2008, Ablaye Wade na ko us ca biti. Te li tax mu ne ko woon us, ñëpp xam nañ ko, du gëm-gëmu Macky Sall, du bëgg-bëggam, ay gis-gis yu ndaw la woon. Léegi nag biñ ne candidat bu fi nekk ba la tax ñu génn ci, li tax ñu génn ci FSD/BJ mooy dañ ne woon candidature Ablaye Wade, bu ko Conseil constitutionnel validé, ñun ñëpp, mboolem opposition bu fi nekk, doo dem campagne, da ngay rester place de l'Obélisque, xeex ba lu ñu am jël, ñu retirer candidat Ablaye Wade, retirer, renoncer candidature am wala leneen am.
Dëgg la.
Ñu def benn pacte, signé ko. Macky Sall moo njëkk a violé pacte boobu, dem dugg ci àll bi campagne, bàyyi fa leader yi.
Mais est-ce que tamit Macky Sall, li tax mu def loolu du ndigal a tax? Ndax kilifa yi dañ ne woon dañ ko joxoon ndigalul ku gën a yaru, xëy na yow la Yàlla di jox réew mi, nangam nangam, li gën a am solo ci loolu. Mais dafa mel ne moment boobu kilifa yi doon wax, yéen déggu leen woon loolu.
Waaw, moment boobu kilifa yi fi nekkoon, kilifa yi ñoom ñoo yilif Sénégal, mosuñ leen a ñàkk déggal. Ablaye Wade bi muy dugal candidature am, kilifa yi ñi ngi fi woon te xamoon nañ ne candidature bi walaabalul te waxuñu ci. Bi ñuy signé pacte boobu tamit, dem nañ ba ci kilifa yi wax leen ko, ne leen nañ artu balaa ñuy atte, nañ artu balaa ñuy atte. Kon nag bu ñu demee ba nga xam ne loolu kii na, xëy na Macky Sall mën na ne ndigal moo ko tax a def wala waaye violé na pacte bi moom, lu mën a xew. Beneen bi ci desin mooy ñun gisuñu woon Cheikh Bamba Dièye ci gouvernement Macky Sall.
Lan moo tax?
Lan moo tax? Parce que mënuñoo ànd ak Macky Sall ci système am.
Système mu Macky, président Macky Sall baaxul, arrangé wu leen.
Arrangé wuñu, mënuñu, te liñ ci doon bañ lépp gis nañ ko ci.
Lan ak lan ngeen ci gis lu mel nan?
Injustice gis nañ ko fi, maanaam yor sa réew, yor réew mi li ñëpp bokk, nga yemale ko yow dong ak say mbokk, di fal say mbokk, di buur di bummi. Te loolu lañ doon xeex ci Ablaye Wade. Dañ doon wax naan Karim Wade moo nekk ci nguur gi, mooy def, mooy dindi, super ministère la ko jox, juróomi ministre yu mu dajale boole ko. Macky Sall, waxuma la doomam rek ne léegi ci gouvernement bi, mais soxnaam, ay goroom, ay rakkam, ñoom ñëpp ñi ngi ne léegi ci doxinu état bi.
Mais ñooñu ñëpp nga wax ay Sénégalais lañ de.
Dëgg dëgg la, ay Sénégalais lañ, mais moom moo waxoon ne bés bu ma jëlee réew mi, lu weesu 25 ministres du ma ko fal. Tey jii mi ngi ci presque gouvernement bii mu daaneel, mën naa ne mënoon matoon na 40 ministres yu ñu xam. Ministre conseil yi nag kenn xamul nu mu toll.
Mais est-ce que du dafa dem ba ci biir xam ne liggéey bi 25 ministres attanuñ ko?
Waaw, xam nga loolu moom, comme waxoon na ko rek, te loolu lu mën a nekk la.
Jàpp nga ne lu mën a nekk
Lu mën a nekk la, te comme waxoon na ko, xam te xam na état moom. Bu fekkoon ne ku xamul état la, di wadd goo xam dafa jóg fële rek ñu jox ko état, mën nañ ko pardonner, mais moom dafa liggéey ci état. Macky Sall 2000 ba léegi bi Ablaye Wade faloo, mi ngi servir état. Kon mën na ne man xam na état, xamoon na li tax mu wax ko ko. Bu fekkoon ne man la wala yow ñu jox la président, man boo ko waxee defoo ko, mën nañ la ko pardonner tuuti.
Mais PDS, jamono yi mu fay nekk, du président, ministre la woon. Est-ce que tamit dëggi-dëggi état ak état ni mu war a doxee boobu xamoon na ko?
Macky Sall, poste yi gën a stratégie ci état yilif na ko. Benn mooy premier ministre, deuxième mooy ministre de l'intérieur. Lan moo leen gën a stratégie ci état mooy ak président assemblée nationale.
Mais état bu Sénégal tamit, est-ce que du dañ naan la am ta bu ko sa loxo laal?
Waaw, loolu lépp ci ñoom la, ci njiit yi la. Loolu lépp, même ñun population bi, ñun wàccoon nañu ak ñoom. Ñun suñ ñu laajee, dañ leen di jox ba jox leen suñuy jëmm. Mais ñoom wàccoo nañ, wàccoowuñu ak ñun. Ñoom loolu lépp ci ñoom la. Lañ lay wax bu ñuy soxla ak la ñuy def buñ yéegee du bokk. Beneen bi mooy tam peuple sénégalais bi ñuy bi ñuy bi ñëw ci yow, bi ñuy ñëw, bi politicien bi ñëw ci yow di la laaj, xam nga kii ban façon nit la. Macky Sall, ñun xamoon nañ ban façon nit la, ñun xamoon nañ ko. Man ak keneen ak keneen bokk ci ñi ko fal, mais sénégalais yi ko fal, xëy na faj mer wala nangam wala diabolisation diggante ak seen diggante ak Ablaye Wade moo fi sës, moo taxoon ñu fal ko. Mais xamoon nañ kan mooy Macky Sall. Yaakaar naa 100 sénégalais yoo jël, presque 40 yi xamoon nañ kan mooy Macky Sall, parce que servir na leen.
Mais bi bu njëkk da ngeen ko nanguloon. Bu njëkk moom, mën naa ni sénégalais yi ñoo ko fal, te biñ koy fal dañ ko nanguloon la majeure partie.
Lenn ci sénégalais yi, man mosuma ko nangul. 2002, li tax ma ne li tax ma génn FSD/BJ 2012, man 2012 deuxième tour yi voté jiwu ma.
Lan moo tax?
Bañ ak fal Macky Sall, te gisuma beneen leader bu ma doy, te sama leader bi ma àndaloon demul deuxième tour, muy Cheikh Bamba Dièye. Damaa toog neutre, jàpp sama bopp, parce que man bëgguma participer ci gouvernement boo xam ne.
Léegi bi nga génnee parti Cheikh Bamba Dièye, après si nga ñëwee si parti Pastef, parti Pastef noo def ba dugg fa?
Parti Pastef, bi ma génnee ci parti Cheikh Bamba Dièye 2000, 2012, 2013, 2014, Pastef juddu. Ci laa xam man kan mooy Ousmane Sonko. Fekk ñu rajee ko fonction publique, impôt et domaine bi mu doon liggéeyee. Taxul ma ànd ak moom, ma ne tekk di déglu ay discours am ba noppi, di gëstu ay parcours am, ay jaar-jaaram. 2014, 2015, 2016, 2016, 2017, ma jënd carte Pastef, ma dugg Pastef, jënd carte Pastef. Ci laa dugg ci, parce que projet bi ma doon défendre man ak bi ma gëm, xam naa ne projet bi Pastef indi, suñ yemut tamit xaw na ñoo méngoo, waaye bu Pastef bi moo ma gën a doy man.
Moo la gën a doy.
Moo ma gën a doy ne bi Cheikh Bamba Dièye indi woon, ndax moo gën a leer, moo gën a transparent, moo gën a leer ci sama bopp man. Moo tax ma Yàlla dogal ma ne ah, man kat la taxoon ma bàyyi politique, toog jàpp sama njàmbur, projet bu mel noona wala bu ko raw gisaat naa ko, naa dem tenter sama chance ba xam. Looloo tax moom ma dugg Pastef.
Bi nga duggee Pastef, ban doole nga ci am? Ndax am na ñoo xam ne dañuy dugg ci parti ba pare di lang.
Waaw, Pastef moom, li ñuy wax amul militant première heure, amul militant deuxième heure. Pastef dafa nekk parti bu ñu structuré. Li tax sax du ma xuus ci laaj yi ci biir Pastef, parce que Pastef am nañ chargé de communication ak cellule de communication.
Dëgg la.
Te man, donte maa ngi ci biir parti bi, bokkuma foofa. Te bi may ñëw émission tamit, xaw xam ñoom xam yëgalu ma leen ne damay dem émission, ba tax na mënumaa xuus dëgg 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 ci biir Pastef.
Waaw, mais Mais mënuñu tamit bett la ak suñu caméra.
dañ ko réglementé.
Xam ni nga mel ci président Ousmane Sonko, ñu ñëw bett la ak suñu caméra. Kon yoon la tamit buñ la laajee nga wax ñu li nga xamante ni bii moom nga ci xam.
D'accord, président Ousmane Sonko moom, li ma la wax sànq, Pastef amul militant première, amul militant. Parti la boo xam ne lépp loo fi liggéey, moom ngay fayee ko. Bañ nañ ko ba carte Pastef binduñ ci un, binduñ ci deux, binduñ ci trois, ñëpp a yem. Ku xes ba jënd carte rek, yaa ak Ousmane Sonko mi jiite parti bi, yéen a ci bokk yem. Parce que ay cellules la ñuy monter, ay responsable cellules yi ñooy fal bureau yi, responsable cellules yi ñooy fal bureau yi. Bi ma duggee ci parti bi nag, fi ma war a jaar ci au niveau de département Mbacké, surtout commune Touba, fi laa jaar. Commune Touba da d'accord, carte Pastef bi ma njëkk a am, Dakar laa ko jënd, dañ ma koo jaay. Mais bi may militer ci base bi laa ñëw.
Dëgg la.
Muy au niveau local, suñu wax sëñ Seex Coro Mbàkke jiite ko, muy coordonnateur commune Touba. Ma nekk ci biir base bi di liggéey, di ànd ak sëñ Seex Coro ak waa parti bi, di def liggéey bu mucc ayib. Loolu moom moo nekk biir Pastef.
Dëgg la, loolu moo nekk biir Pastef. Waaye Pastef am na lu leen nit ñi di jiiñ, muy violence.
D'accord, am na lu ñu nit ñi, ñenn ci nit ñi, ñenn ci nit ñi.
Nit ñi ñu ngi koy wax de. Ñu ngi naan da ngeen a bëgg violence.
Waaw, ñenn ci nit ñi. Mais xam nga li président Ousmane Sonko di wax, ñun ay anticorps lañ. Xam nga anticorps, boo gisee feebar bu nekk sa yaram nga bëgg koo dindi, lay dindi lay tax feebar bi jóge ca moom ngay def. Parti Pastef tamit nangul ne mooy parti biñ gën a acharné wu ci kawam, mooy parti biñ ne preuve rek ñuy rey ay militants, di attaquer ay permanence am, di acharné wu ci kaw leader bi.
Mooy parti bi ëpp manifestation.
Ba du ma ne mooy parti bi ëpp manifestation sax, mooy parti bi nga xam ne moom lañ gën a diaboliser ci Sénégal. Parce que président Ousmane Sonko ba mu ne preuve lu ñu wax ki rebelle la, Casamance la dëkk, def di stigmatiser, di xaajale xeet yi nekk ci biir réew mi, pour ku dëkk Casamance rek yow waroo baax, boo bokkul ci kaawu état bi.
Mais est-ce que tamit loolu la gars yi def? Est-ce que dëggi dëgg loolu la gars yi def? Est-ce que tamit du stratégie politique boo xam ne yéen waa Pastef yéen a teg loolu?
Mais toujours nga dégg waa APR ak Benno Bokk Yaakaar suñuy génn, bu ñuy attaqué Sonko, dañuy tudd Casamance, di diaboliser, di dem ci fii. Am na ay nit ñoo xam ne nii Casamance lañ dëkk, bañ nañ ko ba dañ leen fee indi woon ngir ñuy dugg ci biir sëriñ si di melal Ousmane Sonko façon melin woo xam ne sëriñ si dañ koy ragal.
Comme ñu mel na ñan, comme kan ak kan?
Waaw, ay Sénégal xam nga ni ñuy toppe opposant rek fi mu nekk nii, di fay ay nit amuñu menn xëy lu dul nañ topp jëmm ji rek, nañ fexe ba yàq image am ci kanamu nit ñu mbaax ñi. Bokk na ci sax mooy baatu salafiste bi ñu ko doon jiiñ, salafiste la, terroriste la, nangam. Su Ousmane Sonko demee fenn def fa discours, bokk na ci discours am bi ñu daggoon sax, nga xam ne ci jamonoy campagne lañ koy wax, mu ne diaboliser nañ maa diaboliser, diaboliser, dem ci sëriñ si ne leen waa ji moytu leen ko, salafiste la, bu faloo seen màggal yeeg seen xabru yeeg nangam nangam yépp da koy yàq. Ñu dagg wax jooju, ñu dagg wax baat boobu daa nga xam ne monté nañ vidéo bi ne su ma faloo damay fiy jële màggal yeeg nangam. Te Ousmane Sonko fa mu ko doon waxee meeting boobu ñëpp dégg nañ ko, ne diaboliser nañ ma ci kaw sëriñ si di ma jaxaseeg ñoom, ne moytu leen waa ji su faloo nangam. Dem nañ ba ne su moytu leen ko sax bu faloo day tëj boîte de nuit yeeg nangam nangam.
Mais waa ji faloogul, coow bëri, coow li bëri aussitôt. Tamit gis nañ bërki Dembo Ndiaye, yéen ak parti APR, dama naan sax yéen ak sécurité bu Sénégal bi, gis nañ ni ngeen doon dundee ci mbeddu Mbuur yi.
Waaw, loolu jàpp naa ne état bi fi nekk la, parce que Macky Sall mi, président Macky Sall mi yor réew mi tey, bu Ablaye Wade acharné woon noonu ci kawam, est-ce que dina jot réew mi ci lu àndut ak ndogalu Yàlla? Parce que moom lii mu doon tere Ousmane Sonko barki démb, muy nemmeeku tour bii muy def, moom biñ ko dàqee ci gouvernement bi 2008, wër na Sénégal ñetti yoon, fu nekk dem na fa, lu nekk lu ko neex def na ko. Te Ablaye Wade mësu koo yi ebalal benn gendarme sax ne demal surveiller ma ko.
Mais tamit est-ce que jotul mbooloo mu toll noonu, boo leen bëggee wàcce ci rue yi, sécurité bi ñëw sécuriser mbooloo mi?
Déedéet, ñoom du sécurité taxu leen a jóg.
Lan moo leen tax a jóg?
Parce que mbooloo mi topp Ousmane Sonko, président, ay sénégalais lañ, dañoo am sympathie ak cofeel ci moom. Président Ousmane Sonko, dégg nga li mu wax capitaine bi keroog, nee na ko sa kër su ma fa duggoon duñ yëg ne maa ngi fay dugg, mais su ma fa amee une minute balaa maa génn buntu kër gi dana fees dell. Sëñ Muntaxa sax dama koy siyaare ji, xalif général de Mouride, këram fees dell, Sonko Sonko la ñuy wax. Bañ naa ko ba bu may dem ci dëj damay éviter dem ci dëj, du ma dem ci dëj bu bees, ndax mbooloo mi su ma duggee rek dañuy fàtte dëj bi daanaka. Sonko Sonko la ñu. Léegi ñooñu mënoo wax ne tey jii bu ma jaaroon fii Yàlla may ma li may Ousmane Sonko, suñ ma bëggee topp ma ne leen bu leen ma topp, parce que président Ousmane Sonko bi muy waaj nemmeeku tour bi lan la wax? Bu ma kenn topp, bu kenn jógee sa département di ma fekk ci département keneen, na ma ñëpp ku nekk xaar sa département bopp, parce que ñi fa nekkoon ay doomi Mbuur lañ, dañoo bëgg Ousmane Sonko ak li ko Yàlla da lu Yàlla dogal ci moom moo taxoon ñu wàcc. Te ba la tax ñuy wax naan dañuy troubler ordre public ak dañuy nangam nangam ak yooyu amu fa. Yooyu amu fa, gis nga sax bi.
Mais nemmeeku tour bi ñëpp nee nañ la def projet moom ak Adji Sarr dafa taxaw rek, gars yi dañ ko yëkkatiwaat rek, mu ne acca naa def nemmeeku tour pour bis buñ ma convoqué, ñi ma toppoon ba biñ may njëkkee convoqué loolu gàllankoor mbir mi, ñoo ñu ñëwaat mën ko gàllankoor.
Waaw, xam nga nemmeeku tour bi njëkkoon nañ koo jàpp. Biñ ko jàppee Affaire ñu ñoom ñu tere ñu ko, ñu ne affaire Covid bee tax nangam nangam, ñu bàyyi. Ñu teg ci diir bu gàtt, ñu créer dossier Adji Sarr. Ba li ci ko jiitu sax, dañ doon lever ay fonds yoo xam ne ni maanaam dañ ne woon 100 millions lañ bëgg a dajale pour jox ko président Ousmane Sonko, man ci ñu mën cee financer nemmeeku tour bi wër Sénégal. Ñu yëg loolu, ministre Antoine Diome ci boppam moo génn benn kayit ne day tas Pastef ndax financement yi dugg ci Pastef nangam nangam. Te xam nga loolu moo njëkk a nekk injustice. Jógee ci loolu, diir bu gàtt ñu ne Covid bee tax duñ leen ko may, ñu ne waaw.
Kon jàpp nga ne ministre bi amul sañ-sañu contrôler somme bu war a dugg si benn bërëb?
Waaw, loolu am na sañ-sañ bi, mais moom contrôlé wul, parce que xaalis bi nekkul ne man damay bokk Pastef yëkkati joxe, déedéet. Traçabilité la am. Financement parti politique mi ni dañ koy contrôler, mais xam nga lan moo bu kenn jëlee financement bu nekk bu jóge bitim réew, ay nit, ay lobby di la financer, wala ay force yu am doole yu ñu am doole di la financer wala nangam. Bu la waa bitim réew day financer, sénégalais ya nekk bitim réew yor carte d'identité Sénégal di immigré, nekk ay moodu moodu, ñooñu kenn mënu leen a tee ñu participer, parce que ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Parce que ay ñooñu ñoo doon joxe seen xaalis ak ñun sama classe gi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, gëm projet bi, ñooñu la. Mais xool nañ, ñoom xam nañ bu wér ne benn Ousmane Sonko wax na ko, du benn du ñaar: man xamantewu ma ak benn président de la République, xamantewu ma ak benn lobby, du lobby yi ñuy wax nga xam ne na ma Yàlla baal, damay bañ a tudd tur yi sax. Ñooy carte politique yu baaree bari ñoo leen di financer.
Dëgg la.
Ngir bu ëllëgee bu ñu leen joxee réew mi, ñu mën a am influence ci biir réew mi. Te gis nga ni mu demee. Coono yi sénégalais yi dund lépp, looloo ñu ko teg.
Maanaam yan coona?
Waaw, coono yi mooy injustice bi ak li nga xam ne ni sénégalais yi ñoo ko moom, li feeñ ci suñu réew mi ak su néew, muy ressource yoo xam ne ni mën nga cee tudd pétrole, mën nga cee tudd zircon, mën nga cee tudd diamant, mën nga cee tudd or, mën nga cee tudd leneen ak leneen. Ñu bàyyi ko, téyeluñ ko suñu bopp, jox ko ay waa bitim réew, ñu koy jariñoo nu mu leen neexee, te ñun liñ ci am lu néew la. Réew moo xam ne dem nañ ba ressources yu mel noonu feeñ fa, te réew moomu tey pour man ma xëy taqale 5000 francs rek, man citoyen lambda bi, problème la ci man. Te loolu question la.
Mais bi ngeen di dem ci élection législative yi ba ci élection locale yi, da ngeen a defoon benn coalition, muy coalition Yewwi Askan Wi. Ñu dem ba bi élection législative yi jàllee, coalition Yewwi Askan Wi commencé am ñu rocciku, naan dafa am loo xamante ni da ngeen ko waxante woon ak ñoom, te Pastef léegi dafa bëgg a jël affaire yi en main, téye ko.
Waaw, coalition moom bépp bu amee, képp ku tànn yaa éliminé, képp ku tànn yaa éliminé. Mbooloo nag, saa buñ dajee rek, choc d'ambition dana am, mais li war a jiitu su jiitoo rek, amul benn problème.
Mais yéen waa Pastef, jàpp ngeen ne à chaque fois rek président Ousmane Sonko moo war a doon président Yewwi Askan Wi?
Doon na président Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi takk fa benn ndomb tànk. Khalifa Sall mooy président Yewwi Askan Wi, Déthié Fall mooy président conférence des leaders. Ousmane Sonko takkul benn ndomb.
Mais est-ce que loolu tamit falu leen ko rek pour sëlëm gars yi? Ndax gis nañ ne à chaque fois daal fu ñu dem, président Ousmane Sonko, Pastef moom lay fësal.
Waaw, nit ki li ko Yàlla may da nga ko koy nangul. Coalition bi doo xeeb benn parti politique, mais li Yàlla defal président Ousmane Sonko, ñoom leader yi ci boppam, ñoom ñoo ko njëkk a reconnaître, parce que fii jamono ji toll ak fii réew mi toll, ànd ak président Ousmane Sonko de man moo gën a dal sama xel ànd ak keneen. Te loolu yeesu du def defu suñ borom la.
Mais est-ce que loolu tamit commencé wul di indi problème?
Déet, indiwul problème. Parce que
Si, indi na problème, parce que gars yu bëri ñu ngi rocceeku di dem si yeneen coalition.
Waaw, xam nga dañ naan ki bëgg a dee ak ki bëgg a toxu neexuñoo dëkkal, parce que ñii dem duñ la indil benn argument boo xam ne moo tax ñu dem. Benn dañoo dem élection, dañuy jub élection, ñu investir liste, ñu defar liste yi. Leader yu ci baree baree bari nanguwu ñoo dem seen liste départementale, diriger liste ba, di xëccoo liste nationale. Te liste nationale, boo jëlee 100 nit yu koy xëccoo, te 53 personnes doo nga fa war a dem, te am na première, am na deuxième, am na ba 53. Léegi nag yow boo bëggee nekk député, nanguwoo sa dem sa département militer ji, maanaam diriger liste ba fa nekk, Di xëccoo liste nationale, jàpp ne da ngay perte sa département. Bu ñu la defee ci liste nationale bi, am nga mille chance ngir gagner. Te liste nationale bi, loo ci gagné gagné gagné, liste bi mënta weesu 25%, mënta weesu 25 députés. Te yow, buñ la boo bëggee nekk te ñu investir la ci 30 position, 30e position, da nga naan ñii dañ maa saraxe.
Dëgg la.
Waaw, loolu kese la, looloo indi coow li, te ñëpp mënuñoo boole bokk toog ci benn banc.
Élection législative yi, ban erreur ngeen defoon?
Élection législative yi amul erreur.
Élection locale yi?
Amul erreur.
Si problème mu liste yi?
Amul benn erreur. Élection locale yi, Yàlla dogal na ñun candidat bi ñu amoon ci local yi Touba moom, xam nga mairie bi yaa ma gën a xam, sëriñ bi moo koy désigner ku ko neex. Conseil départemental bi la ñuy wax, conseil départemental bi, Sëriñ Fallou Mbacke mu Sëriñ Mbacke Soxna Lo la ñu amoon comme candidat ci bannière Yewwi Askan Wi. Waaye nag mën naa ne le président Sonko moo ko investiroon, parce que 2019 ba léegi mouvement bi mu yor mi ngi jàppale président Ousmane Sonko. Bañ nañ ko ba élection 2019 yi sax bi ñuy dem, président Ousmane Sonko la jàppale. Léegi nag président Ousmane Sonko ay la yéwén, ñun Pastef suñu amoon li ñu gënal, ñun suñ Cheikh Thioro Mbacké la ñuy investir ba moo nekkoon suñu candidat. Waaye parti dafa am nu muy doxee, discipline de parti dafa am.
Dafa am.
Moo tax bi ñu président Ousmane Sonko ne bàyyi leen sëñ Fallou Mbacké mu dem, ñu am benn consensus, waxtaan ba déggoo, ñu bàyyi sëñ Fallou campagnal ko, mu def Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur u Pastef, directeur de campagne. Nga xam ne moom sëñ Fallou, mën naa ne la campagne amul benn yoon bu mu ci génn. Ñaari yoon laa seetlu, mooy bi ñuy dem Sadio Taïf ak benn meeting boo xam ne ñun ñoo ko doon def fii ci Touba. Benn ñaari yoon ñu campagne, campagne bu difficile sans moyen. Nga xam ne man mii ci directoire campagne bi ci laa bokkoon, di ànd ak sëñ Cheikh Thioro. Nga xam ne sëñ Cheikh Thioro ci la otoom yàqoo, joxuñu ko benn dërëm, te ba noppi def kenn ku bokk Pastef ci liste bi. Ba bi muy fal conseil départemental bi, ñun dégg lañ ci am. Loolu moo indi woon problème yi ngay dégg. Waaye nag kiy gagné mooy perte. Mën naa ne la ñun Pastef perte ñu ci, parce que suñ leader ñun moo nañu kii jàppale leen ko, te ngor ak gore la ci doon sàmm. Waaye nag àdduna moom na ngay bëggee ak na Yàlla di defe ak na jaam bi di defe du bokk.
Xam naa bii mooy sama dernière question sax, émission bi daa jëm ci jeex. Tey jii seen, est-ce que di ngeen dem campagne présidentielle? Seen leader fan lan ci lan lay pare ci loolu?
Incha Allahu rabbi, lii rek waajtaay la, nemmeeku tour bi, parce que président Sonko nii muy duggee ci réew mi, Yàlla na ko dañuy ñaan Yàlla suñ borom mu musal ñu ci cat, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci waa kër ñàkk jàmm ba nemmeeku tour.
Ñan ñooy waa kër ñàkk jàmm?
Waa kër ñàkk jàmm xam nañ leen. Loolu sax xam ko moo tax ngay ree.
Dëgg la.
Moo ba lii àgg ak jàmm, bañ àgg ci 2024 incha Allah. Président Sonko nekk candidat 2024, demande sociale la. Sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp. Président Sonko, sénégalais yi ñoo ko bëggal seen, bu ñu ko bëggal loon seen bopp, Macky Sall kon am na fu mu ko teg bu yàgg.
Mais attention, bu fekkee procès Adji Sarr bi dafa taxaw, yoon jox Adji Sarr dëgg nag.
Non, loolu man dossier bi. Dossier bi, yow, man ak keneen ak ki ñuy seetaan ak ki ñuy déglu lépp xam nañ ne dossier tappale la. Li président Sonko wax dëgg la, ñoom ñoo créé seen dossier, nañ ko gérer. Xam nga li njëkk a nekk tappale, sëñ buur, mooy yow aji ndaw koo xam ne dañ laa tooñ, nga dem def plainte, ñu déglu la, déglu ma Samba, déglu ma Demba, déglu ñëpp, te ka nga xam ne man nee nga man Ousmane, man maa la tooñ, kenn ñëmu, kenn woowu ma, déglu ma. Bés bu set ñu nga dégg ñu yebal nit ñi ci télé yi naan leen Ousmane Sonko na dem wuyu ji yoon, te yoon woowu ko. Loolu mooy tappale.
Moonte gars yi nee nañ yoon woo na ko de.
Mais yoon fa kuy Sénégal gi, kañ la kan la fi yoon di woo nga bañ?
Mais est-ce que tamit du xam ne yoon mi ngi koy waaj a woo moo tax mu dugal nemmeeku tour?
Nemmeeku tour bi, li wax naa la sànq ci question yi, nee naa la nemmeeku tour bi lu ñu waajoon la ay at.
Mais période bii ngeen ko indi daal.
Ñoom ñoo déglu, ñoom ñoo dégg ne, parce que ñoom ñoo yor état. Ñoom ñoo am ay RG, ay renseignements généraux. Lépp lu fii ñu toog nii, fii ñu toog. Jotaay bii, mën naa ne la bu ma neex ba bu neexoon Macky Sall, balaa ñu fay jóg mu xam lu fi xew.
Dëgg la.
Ñoom ñoo yëg ne président Sonko nemmeeku tuuram boobu ñu mu doon waaj ay ati at ñu koy gàllankoor. Léegi jàpp nañ date bi, ñu commencé naan le 13 lañ koy convoqué. Mais président Sonko moom convocation rek lay déglu. Buñ ko woowee, citoyen la san bañ na ko ba bañ ko doon laam-laamee sax daaw.
Naan dinañ ko lam la wax, dafa génn def déclaration daan ne waa militants yi buñ may woo bu ma kenn topp.
Dëgg la.
Danaa dem ñu audité ma, déglu ma, waaye nag nañ doxal yoon. Buñ doxalul yoon, gis nga càdd gee la fa xew biig, soulèvement populaire bu gaaw la fa xew biig, te Afrique war nañoo mën a moytu bu baax a baax a baax a baax.
Xam nga nag looloo tax gars yi di leen jiiñ li ñu leen di jiiñ yéen, à chaque fois rek yéen a ngi ak créer ay tension, histoire, coow lu bëri.
Mais sëñ bi na raayi jub mbir mu nekk, nit ku nekk, parce que yoon population moo nekk ci kaw yoon, parce que Macky Sall fee mu nekk ca palais ba am doole di def ak dindi, ñun ñoo ko ko jox. Su wëlbatikoo jël aw yat bëgguñu ko duma, ñun duñ ko nangu.
Jërëjëf Seydina Ousmane Diouf, cant ak ngërëm ñeel na la. Ma bàyyi jox la nga sant ñi nga war a sant, gërëm leen, ñu daal di yëkkati jataay bi ba beneen yoon.
Waaw sëñ Buur, cant gi dañ koy jëmale ci yow ak mbooleem kuy déglu Direct TV ak di ko seetaan, di sant Serigne Ibrahima Khalil Dia bu baax a baax a baax, parce que moo ñu yombal an ñu mën a ñëw wax fi suñuy kàddu. Di sant tamit le coordinateur Pastef Serigne Cheikh Thioro Mbacké, muy def liggéey bu am solo, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, parce que faluñ ko rek. Mën naa ne la fii may wax ak yow, député yi li état Sénégal warloog ñoom joxagu leen ci dara. Moom xaarul ay moyens état bi jox ko ko mu dugg ci àll bi liggéey, déedéet. Moom day jël oto boppam, sol ci carburant boppam, ànd ak waa Pastef di dem ci dëkk àll yi di leen nemmeeku. Te dëkk yi muy dem di leen nemmeeku, mën naa ne la dëkk boobu ban dañuy dem ci dëkk àll boo xam ne ni woteeluñ ñu fa, gañewuñ ko, foofu lay njëkkee. Parce que député du député Massamba, du député Mademba, député peuple la. Waroo xool kii moo ma voté loon, waroo xool kee moo ma voté loon, di xam seeni tawat, di xam seeni kii, di ci bind ay rapport, di ko publier, fexe ba état bi te bu marathon budgétaire bi tàmbalee, bépp ministère bu fa jaar boo xam ne ni muy agriculture, muy ministre de la santé, muy ministre de l'intérieur, muy ministre enseignement éducation, njàmbati waa kaw googee nga xam ne état bi li muy def lu tuuti li muy def ci dëkk ville yi la ko yemale. Waaw, jàpp naa ne liggéey boobu dana changé. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko encouragé nag, di encouragé mbooleem ku nekk ci Pastef, ñu gën a dëggal suñu bopp, gën a gëm projet bi, xam ne nii maanaam tëj ak rey ak dóor ak ñun faalewuñ dara, pare nañ ci lépp.
Pastef day dem uniquement wala Yewwi Askan Wi lay àndal?
Waaw, loolu moom lu ñu Yewwi Askan Wi, élection locale, élection législative lañ waxoon ne dañuy ànd ensemble. Parce que élection yi élection raw gàddu la. Tasaaroo rek ah nguur gi la arrangé, mais arrangé wul opposition bi. Mais bu ñu demee ba présidentielle, leader yi nekk Pastef, comme neex nga ne damay samp sama ndënd. Waaye dynamique gu Yewwi Askan Wi moom mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Bu ëllëgee ku yóbbu candidature candidat wu bi nga xam ne moo féete ak Macky Sall, parce que Macky Sall du bokk ci élection yi, nañ ko wax mu leer.
Loolu information la wala loo leen jël, décision boo leen jël?
Maag yow ñoo ci bokk yem.
Déedéet, bokkuñu ci yam, parce que tamit am nga point de vue, man it am naa point de vue. Loo gëm la rek yow.
Yow gëmoo sa constitution Sénégal.
Non, gëm naa ko, mais nag constitution am na loo xam te ne dañ koy bàyyeeg ñoom, wala yow da ngaa bokk ci constitution bi?
Maam constitution bi moom ñoom bi mu koy réformer 2016, référendum boobu ñu xam naa voté nga ci. Oui, non ak non, voté nga ci.
Oui, voté naa ci.
Lañ lañ doon lañ la dañoo voté, bokk na ci point yi nga xam ne benn président buñ la falee mënatoo def lu weesu ñaari mandat yu tegaloo. Lu weesu ñaari mandat yu tegaloo, waxuñ mandat 7 ans, waxuñ mandat 5 ans, lu weesu ñaari mandat yu tegaloo rek lañ wax. Macky Sall défendre ko, dem ci sëriñ si wax leen ko fu nekk mu wax ko, yow mi déglu nga ko ba tàyyi.
Dëgg la Seydina Ousmane, xam naa yow man ak yow faaw ñu amaat beneen émission, ndax émission show débat la, te débat fi mu toll nii show na. Ma lay ziar bu baax nag, di la sant, di la gërëm. Def nga sa beige marron bu baax a baax a baax. Xam naa tey moom gars yi jàppale nga leen ci beige marron bi.
Waaw. Beige marron moom couleur la, mais bokkut ak waa couleur waa ñàkk jàmm moom.
Macha Allah, Mbokk yi ñu doon seetaan ci Direct 24 TV à Sen Pro TV, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ki leen doon defal seen émission Show Débat, Alaaji Bour Gueweul Mbaye. Tey sama invité di indi Seydina Ousmane, bokk ci parti Pastef. Dégg ngeen kàddu yu am solo yu yi mu yëkkati tey ci waxtaan wi. Di jaajëfal sama caméraman Ibrahima Khalil, di ko jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Mbokk yi, wax leen daw leen ngeen gaaw abonné Direct 24 TV, ndax dina leen indil ay xeetu émission yoo xamante dina leen mën a jariñ jariñ askan wi. Jërë ngeen jëf. Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Yéen a ngi seetaan Direct 24 TV.